Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 13 ci Ramadaan, muy weeru koor, juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru mars ci atum 2024. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bis bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku dogal aji woor, maanaam ku jox ndogu aji woor, am na lu toll ne kem yoolub aji woor ji, te du wàññi dara ci yoolub aji woor ji. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man fattara saa'iman kaana lahu mislu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saaimi shay'a. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom na tàbbi 5h54, 5 waxtu yu tegal 54. Tisbaar 13h40, 1 waxtu wu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 31. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Waxtu jàpp wi 5h50, 5h46, 5 waxtu yu tegal 46. Waxtu dog wi 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Jant bi dana fenk 7h11, 7 waxtu yu tegal 11, di so 19h16. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.